Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي امتن على عباده بالنبي المرسل وبكتابه المنزل الذي لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. هو حبل الله المتين ونوره المبين. كتاب لا يقضى عجائبه. والصلاة والسلام على نبي هذه الأمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، خير من عبد وأناب واجتهد وأصاب، وعلى جميع آله وأصحابه الكرام البررة ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام الأعزاء والأخوات، الآباء والأمهات، ضيوف الكرام، العلماء الأجلاء، الأساتذة الكرماء، أحباء الله وأصفيائه، نقدم إليكم أزكى تحايا وأتمها ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla mi nga xam ne moo ñu may wér ak kàttan benn mën a toog fii ci jotaay bi di wax ak yéen lu jëm ci Alxuraan, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi nga xam ne moo xéewalal jaamam yi ci Yonent bu tedd bi, nga xam ne nee na: "Wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas", yi dama laa yónni pour ñëpp, waaye dama laa yónni pour yërmande. Yàlla mi nga xam ne moo xéewalal jaamam yi tin wàccee ci ñoom téere bu tedd boobu nga xam ne lépp dëgg la, daray caaxaan amul si. Nga xam ne mooy buumu Yàlla bu dëgër bi, ku ci jàpp si Yàlla nga jëm, ku ci jàppul foo jëm beneen yoon la, waaye du yoonu suñu Borom subhaanahu wa taala. Muy téere boo xam ne ay kéemaanam duñu jeex, ay kaawteefam, ay xarbaaxam duñu jeex ba faw. Di julli si Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy yonentu xeet wi, moo gën si lépp lu Yàlla bind, sallallahu alayhi wa sallam. Di julli si ay ñoñam ak ay sahabam yu teddi. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonentu, di nuyu mboolem ñi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu parents d'élèves yu góor yi ak yu jigéen yi, di nuyu borom xam-xam yi, di nuyu asatis yi, di nuyu élèves yi nga xam ne nii tey ñoo sabab mbir mi. Ndax damay faral di wax, daara suñu ko tuddee ay ndonga tax, su nekkutoon ak ay taalibe yu jàng leneen lay tudd, waaye du tudd daara. Kon taalibe yi ñu ngi leen di jar beral nuyoo. Wa ala kulli haal, fi ñu war a commencé sax xaw nañ ko réer, xaw nañu réer, ndax suñu xarit, suñu soppi Seydou Oustaz Thiam ni mu ubbee presque rek doon na doy si matale gu matale. Comme ni mu ko waxee, Abdoul Ahad, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jax sa wàccuwaay, di la ñaan Yàlla tawfiix. Nga xam ne yaa ngi si métier bi gën si métier yi, xayrukum man ta'allama alquran wa allama. Bi mu ñu wooyee wax ñu muhaadara bi, dama ne ko: "Ah, kanaa da ngaa bëgg yaatal ak mbaax rek, waaye doyoon nga ci sëkk." Kii def xasida sànq di mbokkam, yaakaar naa fees na si muhaadara. Oustaz Cissé, ñu ngi koy nuyu moom it, macha Allah, di alimul alama. Sëñ Jim boobu muy wax, papa la si ñin, seen papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Wa ala kulli haal, moom it mu nekk ku ñu xam si lef mi, si xam-xam, si liggéeyal islam. Kon mën nañ wax ne dañ leen utu si utuwaay boo xam ne ñooñu si mun. Kon boo toogee si ay kanam borom xam-xam wala say kanam asatis di waxtaan, jarul tiit, ndax boo gagee ñu gàgganti la, boo juumee ñu orienté la. Di beral na yootin suñu xarit, suñu soppee Seydou Oustaz Ali Thiam, bàyyi ko si daara Tafsir Ibrahima Niane. Bi ñuy ñëw ci directeur lañ waroon àndal, dafa am ngànt, waaye mun naa wax ne xale yi si gannaaw yëpp ndongo daara yi, waa daara ji lañ. Li muy bisi jàngale sax, waaye konoon ñëppay teew, ndax du ñaar benn la. Abdoulaat, comme nu ko Oustaz Mouhalim Thiam waxee, duñ ci guddal, bokkoon nañ foofu di liggéey. Man dafa faroon nekk sama xarit, xëy na entre Mbay ak Dramé kaf googu, waaye teewut tin ak lewetam, ndax mënoon nañ nekk kal ba pare mu fasu, duñ am buntu bopp. Mooy nit ku baax, nit ku gëm li mu nekk. Yàlla mayoon na ko foofu ay ndam. En général, kàngam yi génne woon si moom ba léegi sax foo leen fëggee dañuy dem, ndax moom itte bi mu koy jox. Am na benn xale bi mu fi mujj a mokkal, dama maa dem ba ne ko kii nañ ko déclaré mu tëri, doy na, pour wane ne li mu nekk lu mu xam la, lu mu doon la, waaye lu mu xam la, lu mu mën la. Tey nag mu sant ñu def waxtaan sax laa ko mën a tuddee si ay ayat, ay ahadis, Yoo xam ne day aju si alxuraan pour waxtaan ko mbooloo mi. Waaye ñu ngi fàtte suñu wóllëre bay moom it, suñu soppi Seydou Oustaz Omar, moom it ku nekk xam ne ko si lefam alxuraan, bokkoon nañ nekk foofu kawun, waaye mu ngi ubbi fii daara di liggéey liggéey bu am solo moom it si wàllu alxuraan. Ak mboolem sëñ daara yi ma xamul yi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Si famille Mbayeen moom, nuyoo bi yëpp dama ko jox si loxoy Abdullah rek, mu jottalal ma ko famille bi yëpp, way jur yeeg, nijaay yeeg, mag ñeeg ñëpp. Bu ko defee, waxtaan bi ñu ngi ko bëgg a tënk si ay points yi di ñëw. Bi si njëkk mooy maa huwal Quran. Deuxième bi mooy fadilatul Quran wa qiraatuhu. Troisième bi mooy alqiyaamu bi taalimi wildaan huruful Quran wa tasqifihim bi saqafatil arabia al islamia. Quatrième bi mooy nasatul katatib, mooy daara kañ la sosu. Cinquième bi mooy dawrul katatib fil mujtama, ban rôle la daara liggéey si société bi, si kër gi, si mbedd mi, si àdduna bi tout. Xam naa point la yoo xam ne benn bu si nekk dañ ciy jéem a càmbar, ndax bu nekk rek waxtaan la spécial boo xam ne xajul sax si jotaay, waaye bu nekk dañu si jukki luñ si ixtibaasoo ba mën see yóbbaale dara. Bis njëkk mooy maa huwal Quran. Suñ ko waxee, alquran mooy téere suñu borom subhanahu wa taala boo xam ne ay waxam la, te borom xam-xam ni ñu koy waxee, as-sifa wal mawsuuf wala al-lazim wal malzum laa yaltazimaani. Suñ ne alquran waxu suñu borom la rek, loolu rek doy na màggaayu alquran, ne kon alquran lu màgg la, gannaaw buñ nangoo ne Yàlla màgg na. Comme waxu suñu borom la boo xam ne mooy miracle boo xam ne mboolem mu'jiza yu yonentu mos a indi rek, moom moo ndar képp mboolem mu'jiza yooyu. Ndax comme ni ko Imaamul Busiri waxee, daamat ladayna fa faaqat kullu mu'jizatin min annabiyina is jaat walam tuddami. Yonentu Yàlla Isa ay mu'jizaam dañuy nettali lu passé la, yonentu Yàlla Muusa naka noonu. Waaye mooy téere bi nga xam ne ba léegi mu ngi fi te daf fi nekk ba faw. Ker bu fi nekkatu rek mooy nekkatuñ fi, ndax mooy leer gi nga xam ne mooy leeral doomu aadama yi. Téere la boo xam ne jàng ko moo gën a màgg si mboolem luy nit di jaamoo Yàlla. Mu wàccoon si Baytul Izza ci 27 fan si weeru koor, mooy si weer yi ñu nekk. Baytul Izza mooy néeg boobee nga xam ne malaaka yi ñu ngi koy wër di ko ziyaare. Borom xam-xam yi ne moo tolloo Kaaba gi juste, nga xam ne nit ñi ñu ngi ziyaare Kaaba gi, waaye malaaka yi ñu ngi ziyaare seenu baytul, seenu néeg. Foofu la wàcc ijmaalan, ginnaaw si muy jaar si Jibril, Jibril di ko jottali yonent bi tadrijan fa tadrijan, najman fa najman, xaddiye bu am aaye ñëw leeral. Noonu la wàccee, noonu la wàccee ba ilaa yawmina haza, ba mu jeex. Moo tax moom mooy garantu Yàlla si kaw suuf. Mboolem téere yu mënta doon rek am na période bu mu am, fu mu commencé ak fu mu yem, waaye alquran moom bi mu commencé ba léegi amul frontière, amul taxawaay. Kooku mooy alquran. Mu wàccoon si jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jottale ko sahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain, ñu jottali ko taabiina yi, taabiina yi jottali ko taabiina taabiina yi, taabiina yi jottali ko salafu saalihina ba ilaa yawmina haza, sunu mag ñu baax ñi démb ñu jottali ñu ko. Mooy li doon xale yi di jàng boo xamul luy alquran. Téere boobu bu doon wàcc si Jibril, Jibril yaramam day diis. Bu doon wàcc yonent Jibril, bu doon ko wàcc si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg a wax, day diis gann. Muy loo xam ne laa harfan wala kaliman wala sawtan wala, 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 day jékki-jékki rek wàcc si moom. Kon li ñuy jàng ñun intermédiaire la bu jaar si yonent bi ñu mën koo attan, waaye kalaamu laay dëgg-dëgg diis na si nit sax mu koy attan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wax yu wàcc si moom day diis si moom, yaramam day diis gann ngir diisaayu alxuraan boobu. Nee naa la jaar na si ba yegg si ñun. Ñu xool jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan mosuñ ko dajale si benn téere mushaf. Loolu yëpp nga gis ittee jullit ñi ak Yàlla garanti gi mu garanti alxuraan. Lii ñenn ñi mokkal nañ ko pour ay kàng sax dafa néewoon si jamono yonent salaam. Ñi mokkal leen xufaasul xuraan ñu néew la ñoon, da nga leen doon compter say baaram presque. Bi yonent bi génnee àdduna si xilaafatu Abubakar Sadiq ridwanullahi taala alayhim ajmain, lu jiitu loolu Seydina Ali njëkk na koo dajale si tartibu nusul yi seen mu wàccee. Bañ demee ba xilaafatu Abubakar si harbul Yamaama, mooy ridda boobu nga xam ne ñu bëri dañaa murtatoon bañ a génnee asaka. Bi yonent bi faatoo, xus mina amwaalihim sadaqa, Seydina Abubakar Sadiq takk xeex, attaqué leen pour xeex ak ñoom. Naafeq bu mag boobu, fenkat bu mag boobu te Musaylimatul Kazaab jiite woon mbooloo ñoom it contre islam pour bëgg na saxal islam. Abubakar Sadiq ne du fi amee, si lañ attaqué woon xeex boobu, xeex bu métti la woon si jullit ñi, ñu rey si ay hufaas yu bare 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 bari bari. Bi ñu ñibbisee si xeex bi, Seydina Omar ñëw si Ali Abubakar Sadiq ne ko: est-ce que jotul ñu jéem a dajale alquran, ndax gis nañ ne Ahlul Quran ahlullahi wa xaasatihi, waaye ñu ngi wàññeeku, ndax ñi ko mokkaloon bu ñu raafee ëllëg récupérer téere bi dina jafe. Bi mu ko waxee bi sax, Abubakar Sadiq taxutoon mu d'accord, ndax gis na ne yonent bi comme defuloon ko, waaye muy waxtaan ak moom ndànk-ndànk ba mujj xelam ubbeeku, mu fekk si ko si kàddu googu. Si la ñu def itte ñoom ba dajale Quran ji si benn ŋaru, mu nekk benn téere buñ jëmmal. Boobaa bi ñu koy dajale nag, kenn ku nekk ba indee aaya, dañu ut ñaari seede yoo xam ne ñoo lay seede ne lii Alquran ju wér la. Ba mu des ñaari aaya si sóoratu Laqad jaakum. Ginnaaw si ñuy def gëstu ba ku mel ne Xuseyma, ñu gis ne am na ñaari aaya, ñu indi ko complété téere bi. Loolu yëpp day delluwaat si li Yàlla ne woon baada a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la hafizun. Du musa sànku. Biñ ko dajalee noonu, benn bi ñu jox ko Seydina Abubakar Sadiq mu garde ko. Bu mu demee ba bàyyi ko fi si xilaafatu Omar, Seydina Omar garde ko. Bi mu fi bàyyi ko, doomam Hafsatu bintu Omar garde kaamil boobu. Suñu continuer ba si kanam, si xilaafatu Ousmane Ibnu Affan, beneen ittiraab am, ixtilaaful xuraa bëri lool, gox bu nekk ak sa xeetu jàngin. Ñu dem ba affaire bi nar a réeraat, waaye comme Yàlla moo garanti te garanti Yàlla du lañ. Husayfatu Ibnu Yamaama, ku nekk xam na ne ku jege woon Yonent sallallahu alayhi wa sallam la. Moom it ñëw Seydina Ousmane ne ko: est-ce que jotul ñu jéem a dajalewaat Alxuraan, ndax ixtilaafaat yi bëri na si façon riwaayaat yoo xam ne amul benn ixtimaat, amul benn sanad sax yi bu wér? Te riwaayaat am na, waaye day fekk mu am ixtimaat. Kon ku nekk daloon jàngee sa coobare bopp wala sa ni nga foogee. Ñu ne kon jot na ñu récupérer kaamil bi, dajalewaat ko. Si la ñu dajalewaat kaamil bi, bindaat ko. Ku mel ni Zaydu Ibnu Saabit, nga xam ne bindkat bu mag la woon, jege woon Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu dajale wa ko, bind ko, def ko juróomi kaamil. Seydina Ousmane si xilaafaam mu tas ko si gox yi gën a fasantikoo, gox yi gën a mag, lu mel ni Basra mu yóbbu fa benn, lu mel ni Koofa ñu yóbbu fa benn, lu mel ni Saam, lu mel ni Yaman, lu mel ni Bahrayn, mu juróomi kaamil yooyu ilaa yawmina haasa. Kon bu ñu xoolee, am na yeneen téere yoo xam ne ñu ngi fi, lu mel ni Injil, pourtant Yàlla moo ko wàccee. Tawraat Yàlla moo ko wàccee. Muy ay téere yoo xam ne wàccee nañ leen, waaye ñu ñëpp garanti bi Alxuraan am amuñu ko. Ñàkk giñ ko ñàkk nag moo tax ñu koy soppi, muy am ay coppat, am ay changement yoo xam ne heure bu nekk dañuy dajee xool Bible bi lim laaj seen masla ak yi leen intéressé wul, ñu dindi li leen intéressé, ñu bàyyi ko. Loolu Alxuraan amul ko. Tey jii jullit bi gën a ndaw, boo doon jàng Alxuraan bàyyi si benn virgule, xale bi gën a ndaw xamul grammaire arabe, déggul lu ko sax, moo lay orienté ne la du noonu. Loolu bokk na si mu'jizatul Quran. Boo yàqoon benn virgule, benn araf rek, ñoo naan u loo doon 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 mag. Ana ban téere nga mën a taxaw yàq ñu orienté la, te orienté bi doo si teg baat mooy Alxuraan? Téere bu dul Alxuraan mën nga ko layal grammaire, moo xam français la, moo xam lu mu mënta doon, waaye Alxuraan moom waxu Yàlla la, amul changement, la tabdila li kalimati la. Kon loolu si tënk mooy Alxuraan. Kon nag moo di ne nañ ko téye, nañ ko jàpp, ndax boo ko jàppee téye ko, da nga yegg si suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax mag ñi nekkewu fi woon démb lu dul Alxuraan rek. Seen woote bi lépp lu mënta rek, base bi mooy Alxuraan. Kenn ku si nekk bala nga am jàmm da nga samp daara, samp jàkk, pour lan? Jàngal doomu jullit ñi. Kon deuxième point bi mooy fadilatu qiraatul Quran, wala fadilatul Quran wa qiraatuhu, ngeneelu Alquran ak jàng Alquran. La shakka an alquran huwa hablullahi almatin. Sikk amul si na Alquran mooy buumu Yàlla gu dëgër gi, mooy buumu Yàlla bi nga xam ne képp ku si jàpp mucc nga. Boo demee si Jawaahir Rasaa'il, Baay mu ngi nettali benn hadiis ne tarfuhu bi yadillah wa tarfuhu al axar bi aydina. Alquran mooy buumu Yàlla bi nga xam ne cat li si Yàlla la nekk, da koo téye yor ko si ñin mu jëm si suuf. Képp ku si jàpp rek, jàpp nga si buum goo xam ne si Yàlla rek nga jëm direct. Kon ku si jàppul moom, yow la ñuy seetaat say mbir ba xam yow fan nga jëm. Waaye ku jàpp si Alquran moom, jàpp nga fu dëgër. Ndax téere la boo xam ne jàng gi, comme ni ma ko waxee sànq, moo gën a màgg si mboolem xeetu jaamu Yàlla yi. Ba Yàlla ne woon ne faqra'u maa tayassara min alquran. Ana ban julli ngay julli amul Alquran, julli gi di wér? Ana ban téere ngay jàng Yàlla dina bindal tiyaaba, malaaka yi di la bindal tiyaaba lu dul Alquran? Soo koy jàng yaa ngi am tiyaabo, soo koy liir yaa ngi am tiyaabo, booy déglu ku koy jàng sax yaa ngi am tiyaabo. Même booy dimbale taalibe buy jàng Alxuraan sax, comme ni koy yenn parents d'élèves yi def wala yenn mère yeeg paa yi di dimbalante ndongo daara yi, moo xam si lu ñuy sol la, moo xam si lu ñuy lekk la, moo xam seen yére day tilim, te Yàlla rek tax, te Yàlla tax, ndax taalibe ku koy defal moom seenuwoo si leneen, kooku tin njëriñ la yoo xam ne Yàlla doo koy bindal muy tiyaabo.
Ndax Yonent dafa wax si hadiis bu am solo: kun aaliman aw mutaaliman aw mustamian aw muhiban wala takun xaamisan. Na nga fexe ba nekk borom xam-xam. Soo mënul nekk borom xam-xam bu ràññee ko, na nga fexe nekk jàngkat. Soo ko mënul nekk, na nga nekk koo xam ne da ngay dégloo fu ñuy jàng. Soo ko mënul, nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg ñuy jàng. Ñett yi nag ku mu të, wax dëgg Yàlla, bëgg taalibe buy jàng jafewut. Kon nag bul nekk juróomeel ba, mooy nga bañ leen. Ahlul Quran ahlullahi wa xaasatihi, ku leen bañ rek Yàlla nga attaqué xeex. Ndax kii xëy si téere suñu Borom subhaanahu wa taala, subaa ngoon, guddeeg bëccëg, kook bëgg ko bëgg Yàlla la, waaye noonoo ko bañ suñu Borom subhaanahu wa taala. Comme ni ko Fadil Oustaz Thiam waxee, yére yi mën na gàtt, poos yi oyof lool, waaye fekk xol ba Yàlla nga fa, te mooy Alxuraan. Kon téye ñooñ Alxuraan mooy téye suñu Borom subhaanahu wa taala si lu mu woote. Yonent wax si hadiis ne: iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashaabi. Na ngeen jàng Alxuraan, ndax ëllëg yawmal qiyaam Alxuraan day rammu ay gaayam. Bu dutoon dara, loolu rek jar na jàng Alxuraan. Ku nekk xam ne fii si àdduna nit ñaa ngi jël ay avocat sans dara sax, boo xam ne da lay protéger en cas bu problème amee. Yonent nee na yow sa avocat ëllëg yawmal qiyaam mooy lan? Alxuraan. Su nee àdduna daan nga jàng Alxuraan, te loolu daañu ci ñëw si biir thème bi, ëllëg yawmal qiyaam Alxuraan mooy taxaw sa kanam Borom, intervention, fexe ba ramm la, dugal la àjjana. Oustaz Thiam wax na ko barki dem si benn jotaay bu ñu am, nee na ramm suñu koy def mooy ki nga xam ne dafa am problème. Ki amul problème moom ilal jannata, kooku moom amul problème, day dugg rek ñëw dugg. Xam nga ko amul ak problème attekat, kooku kenn du la au tribunal, yow defoo dara, tuumaaluñ la. Kon ki am problème kooku la ñuy ramm. Ala kulli haal. Yonent wax na si beneen hadiis ne: allazi yaqra'ul Quran wa huwa mahirun bihi ma'a safarati kiramil barara, wallazi yaqra'ul Quran yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaaqun lahu ajran. Nee na kiy jàng Alquran si jàngin bu set, jàngin bu mokk, jàngin bu wér, si settantal lépp, nee na kooku Yàlla da koy convoqué boole kook safaratul kiraama. Dafa am ay malaaka yoo xam ay voyageurs lañ, ay mission lañ yor, dañuy yëg ko wàcc rek, yore mission suñu Borom. Nee na yow boobaa si martaba boobu ngay toll, ngay bokk bi aydi safara kiraamin barara. Boobaa si malaaka yooyu martaba boobu ngay bokk. Ki nga xam ne nag day ijji di boole, mel ni man nga xam ne xëy na mu ngi nar nati di sonn lool, balaa jàng ñaari aaya wala benn isib dana ñaq tooy xepp, sonn si lool ngir ne tax alxuraanam dëgërut, teewul tin Yàlla nee na kooku pertul de, dinaa ko fay ñaari yoon. Kee nag martaba moo gën a fort. Kon ngant jeex na. Bul ne man mënuma Alxuraan, fooruma si Abdullah bi mën na ko, moom naa ko ko bàyyee, comme ni ñu koy waxee, kii ab sëñ daara la, ñoo war a fekk féetoo jàkka ji, ñoo war a féetoo. Déedéet, képp kuy julli rek am nga part de responsabilité si Alxuraan. Boo xëyee ba jant so, ñàkk see jàng dara sax wóorut. Atta tariqati tijaan sax ak mag ñu baax ñëpp sax dañ bokk ni seen sart yi, chaque jour di nga jàng ñaari isim alal aqal. Maam Borom Tuba, Seydi Alaaji Maalik, ñoom ñëpp kenn ku si nekk Alxuraan moo doon sa xëy, mooy sa gont. Kon mooy wiiraasa bi nga xam ne moom lañ doon ne si mag ñi, ñoom ñu jëlee ko sa kaw a kaw bay meg si ñun. Kon ku si téye rek yaa ngi téye si buum gi. Si ngëneelu Alxuraan, Yàlla mu ngi wax si benn aaya: inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur li yuwaffiyahum ujurahum wa yaziduhum min fadli. Daanaka aay bi boo doon ko tafsir rek doy na, doy na lépp. Yàlla ne ñi nga xam ne jàng Alxuraan, kitaaballah, day taxawal julli juróom, ñuy dépassé seen alal si yoonu Yàlla, si lu feeñ ak si lu nëbb, ñooñu am nañ njaay moo xam ne day tonu, duñ perte mukk ba yowmal qiyaam. Bénéfice boo xam ne waxuma la 100% sax, waaye mënoo ko calcul. Li yuwaffiyahum ujurahum, Yàlla ne dinaa leen fay bañ mat ba matalal leen. Imagine tey doomu aadama bu doon la liggéeyal, nga ne ko dinaa la jox ba sa xol sedd, bu santee mbay de di nga sonn, kanaa da nga koy ubbil caisse noire gi rek, wala nga bindal ko chèque, chèque boo xam ne chèque blanc la, amul kii. Ah, naa da nga naan ko jëlal lu la neex. Xaw ma boobaa Abdoulaye 5 milliards lay jël wala. Waaye yemul si loolu, mu ne wa yaziiduhum min fadlihi, danaa leen bonusel, yokkal leen leneen. Kon dégare kii jàng Alxuraan, ngëneel li Yàlla rek moo xam ne mu toll. Waaw, wa yaziiduhum min fadlihi, xoolal nu mu tëyee aaya bi, innahu xafuurun shakuur. Yàlla rek moo mën lool. Waaw, Yàlla rek moo attan dëgëre bopp, ndax man maay jéggale waa koon bàkkar yi, maay santaa koon, moom rek la ñu war a sant. Wala nga am sa doom mu yaroo si kër gi, waroon ko mën a jàngal, xëy na loolu danañ ci ñëw, nga sàggan sàggan ba benn alif, benn lettre si Alxuraan, benn aaya mënu ko, loolu ak sàggante weesul ko. Kon boo ne yaa ngi utali àdduna, Yonent neewoon na àdduna bi ngay utali, pourtant maa ngi la ko bàyyil fii sa kër, tiyaabu rek la nit soxla. Te mbir mi lu mu bëri bëri, lu mu rëy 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 rëy, Marjian bi ëllëg yowmal qiyam ñu fay la rek nga kontaan wala ñu fay la nga mer. Su nee daan nga jëf lu baax nag, bu ñu la fayee da ngay kontaan. Su nekkee yoroo woon sa njaboot, jàngaloo leen alxuraan, bu ñu la fayee nga mer. Boobaa nag sa bopp ngay mere, waaye waroo mere keneen nag ku dul sa bopp. Abdullah ibnu Omar ibnu As radiyallahu anhu qaal, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy addis bu siiw: yuqaalu li saahibil quran iqra wartaqi wa rattili kama kunta turattilu fi dunya, fa inna mansilataka inda axirin taqra'uha, inda axiri ayatin taqra'uha. Abdullah ibnu Omar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne borom alquran, ci jànkati alquran, ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dinaan iqra wartaqi, jàngal nga yëg. Moo tax borom xam-xam yi peese foofu ne darajaay escalier àjjana ñoo tolloog ayatul quran. Ayatul quran mu ngi nekk 6666 si ñenn ñi, am na sax ixtilaaf, waaye loolu moo gën a wér. Ñu ne escalier àjjana tey boo doon yéeg si étagère, escalier yi mu ngi nekk 6666. Ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dina iqra'u wartaqiu, jàng leen yéen ñi doon jàng sa àdduna ngeen yéeg. Ki mokkal Fatiha kook sept aaya, kook septième étage lay toog. Te ku nekk am bëgg nga R+5, 8 ba sa kaw a kaw. Ki mokkal 6666 yaa ngi bokk si mbooloo mi nga xam ne ulaika lazina an'ama Allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Maal jiwaari nabi sallallahu alayhi wa sallam, foofu ngay dëkk. Te yaakaar naa ñëpp bëgg nañ loolu. Kon mbokk yi, rawatina ndongo daara yi, fexe leen mokkal aayaat yu bëri. Gannaaw bu ngeen ko mokkalee, na ngeen fexe tin bu mu leen rëcc si seen dënn yi, ngeen garder ko ba ëllëg yowmal qiyaam ñu bokk si martaba yooyu. Xam naa li waa ji waxoon rek, nee na moom bu mu amee benn aaya sax baax na, waaye tin fexe ba am sa kaw a kaw tin gën naa baax. Ala kulli haal, àjjana moom benn suufewul. Comme àjjana gi gën a suufe rek moo raw hôtel àjjana yi àdduna yi. Daanaka rek tur ñu créé àjjana ñin fii. Te yenn hôtel yi boo fa demoon da nga yaakaar ne fii àjjana la. Te lu muy neex neex neexul. Ndax lu tax neexul? Da nga lekk lu neex, da nga tëdd fu nooy, waaye léeg-léeg nga xalaat ne suba soxna si dina ma laaj dépasse, naqari na. Wala nga xalaat ne sama papa feebar na, wala nga xalaat ne man feebar bi nekk si man ma koy sooxaale nëbbu feeñagut extra ba mu jeex. Soxlaay àdduna moo tax àdduna mënul neex. Ku la ëpp alal, ëpp la moyen, su nekkoon àjjana, àjjana neex-neex la rek, konoon àdduna bi ker nañ fi àdd tubaab bi ku leen ëpp moyen. Waaye am na ko ne bu tëddee xelam du dal. Yaa ngi fanaanoo feebar boo xam ne xamoo da nga xëy wala doo xëy, waaye yaa ngi xalaat sa alal ji fan lay dugg, wala agresseur dina ñëw. Loolu du xel mu dal. Àjjana ñëwagut. Àjjana mooy xel mu dal. Moo tax Yàlla ne wa talazul a'yun wa antum fiha xaalidun maa tastahi anfusukum. Àjjana mooy loo xam ne sa xel loo soxla rek day ñëw. Fii sa àdduna Yàlla mayagul nit dimension wala capacité nga yegg si niveau boo xam ne yow doo am benn problème. Kenn amu ko. Koo gis muy dund rek am na problème bu muy sooxaale, mu feeñ wala mu nëbb. Da ngay xëy ñu ne diw faatu na, sa àdduna tukki. Kon neexul. Kon àjjana dëgg-dëgg mooy yowmal qiyaam. Te loolu nag fii lañ koy liggéey, préparé ko. Yeneen di wax si beneen hadiis si ngëneelu alxuraan, nee na su nee ñeete jar na ko, jar na ko fii si àdduna, ñaar rek la ñu war a ñee. La hasada yaani la xibta, si borom xam-xam noonu lañ ko firee, ndax añaan moom daganut. Waaye su nee ñeete doon na dagan, ñaar rek la ñu war a ñee. Yenent bi ñu laaj ko ne ko kan ak kan mooy kan? Mooy koo xam ne Yàlla jox na alquran, gannaaw bu mu ko joxee alquran mu ngay jàng guddeeg bëccëg ni koy suñu borom subhanahu wa taala santaane, ne kook dee booy ñee demal nga ñee kooku. Soo ko ñee nag, ñeete bi li muy jëriñ moo di ne yow nga jéem a góorgóorlu jàng. Su ne jàngaloo woon sa njaboot, nga jéem a góorgóorlu nga jàngaleen. Beneen bi mooy ku Yàlla jox alal, ngay saraxe alal ji guddeeg bëccëg ngi te Yàlla tax, kooku tin jar naa ñee. Moo tax ñaar ñi seen daraja day foor, ki jàng alquran ak ki dimbale. Ndax ñoom ñaar, Abdoulaye buy toogee si daara ji mën a jàngale tin, am na ndëgu lu muy yaakaar, demul marché, demul bayi, demul et cetera ba mu jeex. Waaye am na koo xam ne tey ji léeg-léeg mun a deret nayu ko ñaar loo na sëñ bi lii de mën na ndëgu, mu xaw a muñ tuuti. Boo defee xel mi gën a dal, mu concentré wu si xale yi. Loolu mooy dunduwaat. Kon ndox moo li ma bëgg a wax fa mooy borom alal yi ñooy partenaire nitu Yàlla yi. Il faut ñu jàppalante leen daara yi. Ndax Yonent mu ngi wax si àddina: ni'ma rajulu saali, maalu saali fi yadi rajulu saali. Est-ce que ak a baax lool nit ku baax Yàlla dénk ko alal, kooku alal ji dina ko exploiter si mbaax. Moo tax ñiy def si daara ak dimbale seen daara yi, bu ñu yaakaar ne ñoom li ñuy def nii dañ ko def ngir ñàkk fula, wala dañ ko def ngir ne seen daara bi dafa amul pexe. Seen daara am nañ pexe de, am nañ doole, am nañ moyen. Lii métier la bu ñu tànn rek toog si noonu ngir utu si ñeneen. Loolu sax mawdoom bi dina ñëw wala nuxtam bi si wildaanul awlaad. Wala kulli li ma bëgg wax foofu rek mooy dina ñaar ñi ñooy àdduna, mooy borom xam-xam ak borom alal. Ku nekk dafa am mission boo yor boo xam ne soo bankee sa loxo rek day métti. Borom alal ji bu téyee alalam ne man du ma joxe, Ndax dama sonn, dama liggéey, dama nangam, Yàlla du ko bindal tiyaaba, te seytaane mën na ko. Borom xam-xam bu téye xam-xam ne du ma ko joxe ten xam-xam bi ma koy uti dama sonn, il faut ñu fay ma, comme lu xew si jamono yi, nangam nangam, boobaa ten mbir mi du dox. Ëllëg yawmal qiyaam da nga bokk si inna lazina yaktumuna ma anzalna min al bayyinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul laa'inuun wal iyaasu billah. Te jamono bi foofu lañ toll, léppay jaay léegi, lépp, lépp, léppay jaay. Ba wax te Yàlla tax sax dafa jafe. Maam booy wax sax yaa ngi seenu intérêt boo si am, wala koy sóoraale, wala looy calculer wala wax rek mujarradan lillahi si Alquran wal kitab sax dafa të si société bi. Te loolu Yàlla nee na ñooñu ëllëg Yàlla da leen di rëbb. Beneen hadis bi may yokk si ngëneelu jàng Alquran, Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al siyaamu wal quran yashfa'aani yawmal qiyaam. Nee na Alquran day rammu, koor day rammu, mooy weeru koor yi ñu nekk. Kon mbayeen mbayeen nañ gën a muñ ak ñu sant Siise, li des bëreetul, te ñu xam ne ngëneel li mu làmboo moo ëpp coono bi. Nee na Alquran ëllëg yawmal qiyaam, jànkati Alquran, jànkati Alquran ëllëg yawmal qiyaam, da nga gis koo xam ne Yàlla doo ko waroon duma wala mu am problème si taxawaay yawmal qiyaam, Alquran ji mooy soppeeku benn jëmm, ñëw taxaw si kanam Borom bi ak diggante waa ji am problème, ne ko: "Yow Yàlla, kii nga nar a duma, yow doo ko fi duma, dimbale ma ngir Yàlla, bu ko duma, ndax kii man maa ko teewoon a nelaw guddi ak bëccëg mu may jàng." Téere bi mooy soppeeku jëmm de. Alxuraan Yàlla mën na ko rus. Koor tin soppeeku jëmm, yow mi doon oor weeru koor. Kon loolu ñu bàyyi si xel, ñuy oor, moo xam jigéen ak góor, mag ak ndaw, képp ku toll si oor rek na xam ne farata la boo xam ne Yàlla moo ko farataal si jaam bi. Nekkul bu la neexee woor, bu la naqaree woor, déedéet, obligatoire la su nekkee ngant amut, te ngant yi xam nañ ko. Koor day taxaw si kanam Borom bi ne: "Yàlla, kii maa ko teewoon a lekk, teewoon ko naan, kon nag bu ko duma." Kon da ngay gis ne Alxuraan, alaa kulli haal, ak koor seen degré foofu la toll. Dañuy protéger nit ki ëllëg yawmal qiyaam ba kenn du ko mën a mbugal. Ñu ñëwaat si beneen hadiis si ngëneelu Alxuraan ak jàng gi. Yàlla, Yonent salaam wax na si hadiis ne: "Inna lillahi ahlina minan naas." Yàlla am na ay xejj, Yàlla am na ay gaay. Soo ko ñemewoon dag naan Yàlla am na ay mbokk. Ñu ne ko ñan ñooy ñoñu Yàlla? Mu ne ahlul Quran ahlullahi wa xaasati. Ñëw na si hadiis ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na néeg bi ñuy jànge Alxuraan du bokk ak mukk néeg bu ñu dul jànge Alxuraan. Déjà kër gu ñuy jànge Alxuraan du bokk ak kër gu ñu dul jànge Alxuraan. Même quartier bi nga xam ne dafa am daara, xale yi di xëy di jàng, leer yi say jollee ko di fa bàyyee ko, du bokk ak quartier bu ko amut, du bokk ak dëkk, du bokk ak réew. Xoolal ñun Sénégal gi nu mu tuutee si comme boo ko comparé yeneen réew yi, te Yàlla suturaal bi ñu suturaalee. Waxuma la sax quartier, waaye kër goo dugg rek presque daara la. Yeneen réew yi nga xam ne xëy na dunduñ noonu si Alxuraan, heure bu nekk yaa ngi dégg ay problème. Bu ñu naago nañ xam ne Alxuraan boobu ñu téye moom moo ñuy dimbale. Kon moo tax nee na kër gi ñuy jànge Alxuraan wala dëkk bu la neex wala réew, kooku Yàlla day barkeel ñoñam. Te itin malaaka yi si boppam dañ fay teew, seytaane dañ leen di moytu. Moo tax lu dëkk bi dëgër dëgër ak lu mu yëngu-yëngu rek, si jàmm lay mujjët. Léeg-léeg mu yëngu ba ñëpp tiit, waaye il faut day delluwaat, ndax tasiir yi fi nekk moo tax. Réew mi dafa am ay ponk, ay réalité ak ay maslaa yu ko téye yoo xam ne tey jii pour yàqe ko noonu mënul nekk mukk, mukk, mënul nekk. Lu coow li bëri bëri rek, kii jéem a attaqué mooy am problème, waaye finalement rek da ngay dégg ne ah, yaakaaroon nañ de nii lay demee. Loolu nag Alxuraan la. Waaw, nee na néeg bi nga xam ne duñ fa jàng Alxuraan, kooku day xat, dañu am problème. Kon loolu mooy la ñuy tënk si troisième point bi. Xam naa ñu continuer si troisième point bi, mooy alqiyaamu bi taalimil wildaan huruful Quran wa tasqifihim bi saqafatil islamiya. Kon da ngay gis ne gannaaw bu ñu waxee si maawul Quran, fadilatul Quran wa qiraatuhu, troisième point bi mooy alqiyaamu bi taalimil wildaan. Nan la ñu war a def ba taxawee xale bi mu jàng Alquran? Muy thème bu am solo. Oustaz Thiam wax na ko sànq, nee na nekkul choix, ijbaariyan la, ne sama doom jàng Alquran du choix. Beneen métier bu mu mënta doon ak tànn jàng bu mu mënta doon mën na nekk choix. Su ma neexee sama doom day jàng langage bi, waaye Alquran obligatoire, fardu ayniyun laasimun dururiyun la fi kulli muslimin wa muslima. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi koy Yàlla wax ne iqra bi ismi rabbika allazi xalaqa. Kooku si ngay xamee ne kon kenn ku si nekk rek obligatoire la nga jàngal sa doom, ndax doom mooy meññet bi gën a fort, bi gën a màgg, nga xam ne moom la Yàlla jax Nit ki am na ku ko bëgg amul ko, am na ku ko am tinta toppatoowul ko. Bi Yàlla doon wax naan almaalu wal banuun zinatul xayaati dunya, alal ak doom ak àdduna, taar taaru àdduna leen, mooy doom ji ñu defar defaru. Wala bi mu naan innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, boobu laa soxla woon sax. Seen alal yi ak seen doom yi fitna lañ. Mooy ban doom? Mooy doom ji nga xam ne yoruñ ko. Waaye yaakaar naa nekkul comme doom bu mel ni Baye Abdoulaye bii dajale ay xale si koñ di leen yar si yar tarbiyatu islamiya, di leen jàngal nan la ñuy jullee, nan la ñuy jaamu Yàlla ak keneen ak keneen. Sëñ Siise bi naka noonu. Du doom jooj, doom jooj moom la ñu soxla, moom lañ soxla si àdduna bi, moom lañ soxla si société bi. Mooy ki nga xam day defar nit, tabax ko. Ndax Yàlla bi mu la joxee doom, dafa am ay sarta yu mu la ci sartaal. Bi si njëkk mooy na nga ko tuddee tur bu rafet bu juddoo. Ginnaaw loolu na nga ko jàngal téere Yàlla bi. Bu demee ba jot a am soxna, nga utal ko soxna. Jàngal ko téere Yàlla bi nag mooy bi mu amee l'âge de 6 ans, 5 ans demi, bu mënee wax ba dëgër rek, sans dépasser xale bi, nga fexe ba mu mën alxuraan. Su ko mënee mokkal, kooku mooy fardu kifaaya la. Su ko mënul dina fexe ba am si lu mu jaamoo Yàlla, ba nga xam ne dana génn si cadre jaahil. Loolu nag léeg-léeg nit ñi dañuy jàpp ne daanaka tardement la, jël sa doom yóbbu ko si alxuraan ji, ëllëg bu doonee mag lan lay mën a poste, ban lay mën a gérer, lan lay mën a def. Nañ comparé ñaar ñi génnee alxuraan, alxuraan defar leen, ak ki nga xam ne alxuraan defarul ko, jiituwul si moom, tubaab bi kese la topp wala beneen langage bu dul alxuraan, duñ bokk mukk. Kii ci boppam rek lay nekk, moom lay lijjanti. Ki nga xamee ne nii nag, alaa kulli haal, moom nitu alxuraan la, moom lijjanti dépassé na boppam. Moom ëllëg mu ngi jéem a bokk si sumra mbooloo mi Yonent waxoon na fexe ba defaru, kenn defaru sa loxo moo gën amru naam, moo gën ay milliards milliards. Foofu moom si silk boobu lay jéem a bokk. Léegi kon nga jël sa xale yóbbu ko si daara, loolu obligatoire la, jàngal ko fa lan diina. Te loolu bu ñu fàtte ne waajur yi moom la war. Sa xale nga jàngal ko, sa doom, yow responsable, yow la war. Su nekkee lottu nga si nag, mënoo ko, sa alawa soriwul, wala même sa alawa soriwul, waaye activité yi nga nekk mayul la nga am temps jàngal sa doom, xoolal ku mel ni Baye Abdoulaat wala sëñ Cissé wala Seydina Omar Bey wala demet demet, nga jël sa doom, sol say dàll, yóbbu ko, jox ko, ne ko kii damaa bëgg mu mel nii nga mel wala lu ko wees. Loolu mooy obligatoire si parent bi si doomam. Waaye sans compter nga jël ko rek boyal ko, seetaan ko, muy bu la cànkang, ñu ne xale bi xale mbedd yi lañ dem ba nekk mag tëla, nga doog a oman nag ne tëjal leen ma ko. Fan yii am na benn parent élève, dama récité doomam, ndax doom ji dafa daw, ki mu àndal ne ko dañaa war a dem police déclarer daara ji nangam nangam. Parent bi ne ma ne ko non, duñ ko jëlati. Mu ne ma dara dimbali leen ngeen jël ko, jël ko. Li ma bëgg a wax rek, aase na xale fi ñu ko war a defaree dafa fekk mu tardé. Xale bu am 10 ans, 12 ans, dem ba nga tardé lu bëree bëri bëri bëri. Léegi nit ñi, man xamatuma sax alxuraan lañ bëgg wala dañaa jaaxle seen doom yi. Te li may wax ni sëñ Thiam, man xam na ne xam naa si dara. Li may convoqué sa ay nit di jaaxle si ay doom yoo xam ne xëy ay drogue la ñuy utiliser wala ay yamba wala leneen, ñu bëgg ñu tëj leen ci daara ak a bëri. Lu mel ne daara sëñ Modou bi xam ne suñu wóllëre la. Ba barki démb rek mbokk woo na ma, damaa bëgg nga ñaanal ma sëñ bi mu jëlal ma diw. Maanaam buñ jaaxlewul mënuñoo supporter daray daara. Suñu jaaxle nag mën nañ supporter léppay daara. Loolu nag alxuraan la wala problème la? Man nag problème la yaakaar seen njaboot. Ndax la waral loolu mooy dafa am kuñ fa njëkk yóbbu, koo xam ne sàcc ak fob lépp la lan def. Ñoom waajur biñ ñëwee, xale bi nuyu leen sukk, ñoom jàpp nañoo ne moom la, da leen jaaxal. Bi ñu demee, mag ja nekkoon Gabon të leen, ñu convoqué indi ko ne dañ ko yóbbuwaat si daara ji. Man xam naa ne pour sëñ bi jël leen du yomb, ndax dafa fees sax ba ñu leen jël sax, ndax kuy defar du arrêté. Bi ñëwee woo ma, ma ne ah, man it am naa kersa, ndax li ma fa intervention xaw na bëri, te daara ji tamit condition yi may jëlee mooy fees na, fees na moom bokk am ngànt la te dëgg-dëgg. Waaye li ma amal solo si loolu dinaa si ñëw. Bi mu demee ñu xool ko, fekk mag la moo xam ne maa ko mag, waaye ëpp na ma. Te li fi jamono toll, kirim yi am ak jafe-jafe yi, comme ni may wax ak nit ñi moom, buñ jaaxlee jébbal nañ la yaxe bant yi, waaye bu problème amee ñu ne du ñoom. Moo tax bépp sëñ daara rek war na def très attention. Loo mënul fat ne mënuma ko fat. Même buy daw, boo jëlee mën a jël en risque, yaa xam. Soo ko mënul jël, nee ko man daal dinaa jàngale, bu dawee tin part de responsable sama yoon. Foofu li ma fiy jàngale mooy nit ñi yëg nañ ne solution mooy daara. Ndax ñooñu may wax ak yeneen daara yu mel noonu, léeg-léeg ñu indi la ndongo loo xam ne muy melokaan ba muy ñëw da doon sol yére bu ñuul kukk, waaye buy ñibbi yére bu weex tar lay sol, si jikko, si ragal Yàlla, si yeneen ak yeneen. Te kon yëg nañ ne nekk daara mooy modèle bi nga xam ne moom mooy tabax nit si tabaxin boo xam ne ëllëg fu mu taxaw moom du xool intérêt am, au lieu que mu xool intérêt population bi lay xool. Day xam ne lii ay meññetam la, day xam ne lii ay góofitam la.
Di nga dem ba xalaat ne ñii sax amaana xale yii ma fiy bàyyi, su ma faatoo sax ñoo may ñaanal. Loolu nag ku daara yar wala kuy calculer moo koy def. Am na nit koo xam ne moom lu teew rek la calcul, intérêt boppam rek, lu dul loolu waxul si dara. Bu ngeen àndoon sax, ànd bi moom na fexe ba dóor la waar rek, marto jàll si kaw, jàll si keneen. Amul xarit. Ñi muy jàpp na xarit leen, su leen jekko ñoom lay njëkk a nërmal. Loolu nag du yaru islam bi nga xam ne moom moo ñu taxoon a jóg si wàllu diina. Daara day yar xale bi si lan? Si tawxiid, si aqida as-salim, mooy pas-pas bu mucc si ayib. Te pas-pas lan mooy pas islam? Tey xale yu bari si mbedd yi, boo leen laajoon maa hiya arkaanu islam as sitta, maa hiya faraid wudu yi, maa hiya kasaaw kasaaw, xamuñ si dara. Te loolu dañ ko war a jëmbat si xale yi, mu koy taasoo si kër gi, di ko wëyantoo. Juróomi julli, julli juróom lii la, arkaanu islam sitta, al imaanu billah wal malaikati wa kutubi wa rusuli. Si yaay ji sax moo ko war a njëkk a incarné si xale bi. Au lieu que, te pourtant lii xale yi xam moo gën a difficile, moo gën a jafe. Xale bu si nekk boo ko ubbi loon scène théâtre, mën na la wax A ba Z. Commande bi sax boo ko waxee moo la koy lijjantil. Ñenn ñi sax seen portable yi sax, waajur yi xam nañ si dara. Xale yu ndaw 7 ans ñoo lay manipuler, di la wan fii ngay dugg site. Pourtant niñ leen tàggatee si loolu, wala boyal leen sax laay wax, bañ am liberté si loolu, suñ leen iqanaawoon si wàllu diina, mën nañ am lu ëpp loolu. Te mu ngi am, waaye dafa bëriwul. Te xale Yàlla du ko bindee fitra boo xam ne feuille blanc la rek. Boo bindee bic rouge mu rouge, boo bindee bic bleu mu bleu, boo bindee bic vert mu vert. Noo sa melal rek noonu lay mel. Moo tax xale yi amuñ problème, ñun ñoo am problème. Seen problème nag nañ fexe régler ko si xale yi balaa xale yi màgg. Boobaa ñoom it ñu mën a régler seen problème. Te Yàlla nee woon na fitratallahi allati fatara naasa alayha la tabdila. Yonent bi ne xale fa abawaahu yuhawwidaani, fu mu commencé sax hadis bi, aw yu mu jaan, aw al kullu mawludin yuladu alal fitri. Akasa kullu mawludin, moo tax ma ne su ma gagee du garaaw, ndax gaa yaa ngi fii. Hadis bi fàtte woon naa mabda bi. Kullu mawludin yuladu alal fitri fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi aw kama qaal. Nee na képp ku judd rek, Yàlla moom du cuuna, du indi kenn si àdduna ngay ànd ak dara, da nga set wecc. Léegi nag sa waajur ñoo lay changé, def la leneen. Bu fekkee yahuud lañ si waxin, fii yahuud amul, waaye su nekkee jikko yu bon ñoo nekk si yow, si moom, yow da ngaa judd fekk ñuy saaga, ñuy ndagar wala di saaga, loolu nga yaakaar loolu mooy dëgg. Yow il faut nga pooj, yow loolu rek nga xam. Bi nga juddoo si kër gi, yow liñ la njëkk a tegal mooy seen musique boo xam ne sax dafa yuuxu ba jant so, moo fees sa nopp yi. Foo gestoo tin dégg nga koy saaga si koñ bi, dégg nga baay juy saaga, yaay juy saaga, mag, nijaay. Yow boo saaga kenn yeddul la. Yow dañ laa war a apprécier si saaga, ndax yow yaa ngi sa droit. Ki juddu nag si alxuraan, màgg si, kooku bu saaga moo war a jaaxal nit. Kon moo tax waajur yi ñooy tabaxukaay bi, ñoo war a fexe daxal xale yi bala ñoo yàqu. Ndax environnement day suyee si xale. Même sax tey boo dëkkoon nag dëkkandoor boo xam ne na ngay yeree yerewul ko, bokku leen pas-pas si wàllu diina, yow Yàlla nattu na la. Moo tax yéen al jaaru qabla daar, bala ngaa dëkk nga xool ñi ngay dëkk. Te loolu yëpp ay problème yi la yoo xam ne mu ngi posé wu si société bi, ñu war koo régler te réglé wuñ ko. Loolu nag mooy màgg, virus yooyu mooy màgg, di màgg, di màgg ba xale bi am doole, jot dooleem, am kattanam. Léegi nag ku oote rek du xàmmee kan la war a wuy ak ki ko woo si lan la ko woo. Tey si génération bi ñu nekk, kan moo mën a taxaw woote ni si diina laa woote, nga ñemee jaxe sa bakkan si diina joj? Te nit ñaa ngi woote si àdduna, ngay jaxe sa bakkan di ko jéem a utal ay lay, pertement la rek, amul benn njëriñ. Ak ku mu mënta doon rek, ala kulli haal. Am na benn borom xam-xam bu ñu Ibnu Khaldun, borom xam-xam bu mag, dana anna taalimul Quran huwa asaasu taalim fi jamii manahiji dirasati. Nee na jàng alquran mooy mboolem fondation jàng yëpp. Tabax nag bu amul fondation du dëgër. Kon loo mënta jàng yow doomu jullit bi wala yow jullit bi te jiitaloo si alquran si sa doom, pertement la. Base bi nay alquran, waaye buñ yem si nañ mos rek, li ngay gaa yi waxee, nañ ko ubbil, nañ ko ubbee alquran rek, bu ko defee xelam ubbeeku. Ñu ne xel mooy kiis gi, ndax gis nañ ne ndongo daara yi nekk si école bi, la masila ka amsalihim ka xayrihim. Ñi def daara ba mokkal wala ba dëgër dem école, daa am sin benn daara Nioro, si ñu seen daara léegi la jàngalkat yi, maître dañ ñëw accusé ko, ne ko dañaa bëgg kiis gi ngay jax sa taalibe nga jax ñu ko, ndax ñoom xaw nañ ko moderniser. Xale bi day wàccee si daara ji dem si école, wàccee si école ñëw si daara ji, te ji ñu maîtriser ñaari langage yëpp. Waaye fu ñu defee examen, booy yi ñoo jël paie, te amul si kenn kuy concentré si leçon. Suñu wàccee seen daara bi lijjantiwul leen, daara ji ngay nekk, école daal ngay xoolee sa kayit, te fu ñu defee compo ñooy jël mention très bien. Gars yi comme fa ñëw si sëñ bi nekk kiis gi lañ bëgg nga jax ñu. Mu ne leen yoruma kiis, xale yi alxuraan ji jiitu seen xol rek a tax. Te loolu yaatu na. Dégg nga, alxuraan bu jiitoo si xol, lu waay xool xam ko, leer la, leer la, image la.
Nee na sëñ daara nee na bokk na si lu ko métti, dañuy dagg jàng mi ne day jàng cours bii, cours la, nañ bàyyi ba cours bi pare. Cours bi dina pare te temps la rek, temps bi guddul. Buñ paree tamit yeneen cours renforcement yi, dëgg la, loolu xam-xam moom xale bu si tolloo nañ ko jàppale, waaye cours bi buñ ko suufeel, suufeel ba weesuwul nga fekk sëñ daara yore xale di ko defar di tabax, nga jël ko yóbbu ko si beneen tabax, te wóor na la tabax bii mooy tësiir bi, bàyyi ko ba bàyyi laat pare si moom. Léegi nag yeneen xale du am temps, heure bi mu concentré si télé bi, WhatsApp bi, yeneen yeneen yooyu dañ ci ñëw si biir. Kooku profitool si moom, defar ko bu mu am temps, bu mu am temps. Xale bu amee temps rek yàqu na. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Imaamu Xasaali nee na jàngal xale téere Yàlla bi, loolu dafa war, ndax xale si texte bu gudd, inna tifla amaanatun inda walidayhi wa qalbuhu jawharatun nafisatun ila axiri xawl. Nee na fexe ba xale ñu jàngal ko téere Yàlla bi, loolu amaana la boo xam ne Yàlla doo ko responsable si waajur yi, ngàll ko si moom mu war ko. Nga fexe ba jàngal sa doom alxuraan, fexe ñu yar ko yaru diina, gannaaw bu mu la waree nga lott si, nga xool sëñ daara bu ragal Yàlla boo xam jox ko ko, loolu obligatoire la. Ndax mu ne xale melul nen, soo ko tàmmee yiw, yiw lay nekk, soo ko bàyyi si safaan di neenal ko, day texee di, du jëriñ boppam, du jëriñ société, du jëriñ kenn. Soo ko yaree yaru diina, dina texe, texeel boppam, texeel famille, texeel ñëpp. Yooyu muy am yu am solo. Même risaala bi Abdullah ibn Abi Zeydin, boo demee dana inna awla ma uniya bi annasiuna wa raqibi bi araqibuna isaalu xayri ila awlaadil muminina. Lépp luy nit sonne, OMC yi sonn, toujours dama koy faral di nettali. Léeg-léeg nga gis mbootaay boo xam ne yaayu gox lay doon, wala maamu gox, wala bàjjanu gox si koñ bi, di fee mobilisation, di dajale ay jigéen, di leen lan, wala sax nga dem si seen tuur yi, seen natt yi niñ koy respect ak gëdd biñ koy jox, ba boo tardé sax dañ lay fay ko 200. Léeg-léeg sax ñu ne alphabet sax xaw na xëy, waaye xewoon na fi, yaakaar naa Siise xam nga si dara. Ñàkkul daa mel ne jiitoon nga mbootaay yu mel noonu, xaw ma, n'est-ce pas? Alphabétisation wala kon dama jaawale. En tout cas, léeg-léeg nga gis ko day dem ba mage, am ay sët, ñu ne nañ ko former mu am alphabétisation ndax mu mën a jiite, ndax mu mën a calculer xaalis bi, te benn fatiha mokkalu ko. Yow nan nga amee kersa jàng fatiha sa comme ron sët? Amoo complexe di ñu lay jàngal ay baat yoo xam ne yow xamoo lan la lay jëriñ. Boo dee du la jëriñ, te fii si àdduna la doon bâche ba defaroo ko. Li ma bëgg wax rek mooy bala ñoo njëggaani leneen, nañ fexe ba seen diina rafet. Jàng du comme ni ko yéen di waxee, minal mahdi ila lahdi, du wees. Nit dana dem ba doon mag sax mokkaloo faatee, bul am kersa ñëw si daara ji sukk. Te léegi facilité jàng yomb na, WhatsApp bi mën nga si jàngee, jumtukaay yi ngay jàngee, kon ngant amatul. Jamono mbonte gi dafa ñëw, Yàlla créer ñu luy régler situation yi. Saa yu jamono ñëwee ak ay jafe-jafem, seytaane iblis ñëw rek, Yàlla danañu indil ay moyens yoo xam ne ku bëgg a dem rek da ngay dem. Tey mën nga tëdd sa néeg sax, siise bi di la jàngal, nga dem si ba am xam-xam. Gis naa benn docteur, kooku sax nekkul, xam nga am na yu ñu nett ay Maurice Bucaille, ay borom xam-xam yu mag yi, muy lu yàgg ngay laam-laami am na wala amut. Waaye loolu maa ko teg aynan bi aynan sama bët. Docteur boo xam ne médecin la, Nioro la dëkk. Ki nga jàngal sama rakk la, ay doomu baay lañ. Biñ ko affecté Nioro, mu nekkee chef de médecin, bëgguma tudd tur. Dafa ñëw si sëñ daara, da ko jiite benn bis si maxaarij ak tajwid bi, mu ne ko sa alxuraan ji de neex na ma. Li ma jël décision mooy démissionné, te da see dogu. Rejeté sama salaire, bàyyi dem laxas ñëw jàng si kanam. Mu ne ko docteur, jaru ko, yow ñoo dëkk si jàkka ji, maa ngi dëkk fii, sorewul, benn lañ. Léegi man mën naa di la jàngal. Mu ne kon dinaa ñëw. Mu ne ko noo dee, comme mag nga, mën naa la cërale, man ma lay fekk si. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mën naa ñëw. Li may wax nii lu wér la, lu ma xam la, lu ma dund la. Noonu lañ déparé waroo faa jaay leetar yi, alif ba ta, ba médecin bi fer iji. Continué noonu ba mën a liiral boppam, commencé naasi, dem na ba wàcc Laxdari yu risaala léegi la toll. Jotaay bi mujj am keroog mu ngi wax kàddu yi di ko feddali, fu oo diina wootee Nioro day ñëw. Kon ngant amatul. Mu koy sant ne ko man dama bëggoon a démissionner sama salaire, ustaas bi, sëñ daara bi moo ma dimbale ne ma jarul ko. Sëñ daara amuñ problème. Su bu ñu sant Mbayeen moom, bu ñu demee nag leen jox paas ak njëgu ganaar rek. Fekk sax loolu taxul leen jóg. Saa yoo joxee paas njëgu ganaar, 8 heures ñoo lay yeesi cours bi tey mbaa dina am.
يا معشر الشبان إن خفتم خجل.
Kon macha Allah.
فقدموا تعلما على عمل. يا معشر الشبان إن خفتم خجل فقدموا تعلما على عمل.
Macha Allah, macha Allah.
يا معشر الشبان إن خفتم خجل فقدموا تعلما على عمل. Def leen ni nu màggal Xaadimu Rasuul.
Yaa ma'sara subbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax.
Macha Allah.
Jërëjëf. Xam naa temps bi daa gàtt moo tax.
Macha Allah. Am na solo, am na solo, jërëjëf. Ala kulli haal, maa ngi ñëw. Si laa ñëwoon sax, daanaka yegg si naa ko. Fekkoon na ma noté ko sax. Ala kulli haal, ñu ngi wax si jàngu xale, war gi mu war, ak mag sax laay wax, jàng rek si war gi mu war jullit. Moo tax boo demee si Mawlana Cheikh Islam Aji Ibrahima Niass, mu ngi wax si Ruuhul Adab, nga xam ne tey jii daa waroon lu mel ni Tasawudu Siqaar, téere mag ñooñ, Ruuhul Adab, Faakihatu Tulaab, daa waroon si Sénégal ni ñuy defee épisode yi, ñu créé ko di ko jàngale si télévision yi, di si yee xale yi état par état, xale bi màggaale si loolu. Fal ilmu amri huwa imaamul amal kama ata anta xayru rusul. Nee na xam-xam mooy njiitu jëf. Kon dèjà problème yi am yëpp mooy ñàkk jàng rek. Buñ na xam-xam nag mooy xam-xamu diina dafay jiitu si nit mu mën a defaru. Gis nga xam-xam bu mu mënta doon, yow di ñoo ëpp xam-xam juif yi, waaye seen xam-xam yi xam-xamu lan la? Du diina. Ndax nit ki diina bu ko gëwut, xam-xam bi doo si jëriñoo, au lieu nga jëriñu si, waaye da nga siy loraate, da nga siy loraate. Ndax lu tax nga siy loraate? Doo xool àq, yow sa intérêt ngay xool, ndonte xam nga ni sax lii loraate la, waaye na nga profité pour bénéfice si li nga nekk rek. Buy diina nag, Yàlla ji la jiital moo tax doo ñeme. Moo tax mu ne nañ jiital xam-xam. Maam Borom Tuubaa wax na loolu, si xale yi ñoo ko moom. Yaa ayyuha sibyaani laa tastaqilu anil huda wa bil ulumi staqilu fastaqilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majaalisi saqaawa. Xoolal bayit yi rek, bu ñu ko utilisé woon, jëfandikoo ko. E yéen xale yi, bu ngeen soxloo lu dul njub, njub rek leneen na leen doy. Kon boo ne Maam Borom Tuubaa laa bëgg wala moom laa gëm, nga am sa doom jàngaloo ko njub, jàngaloo ko alxuraan, wala nga ne Maam Baay Laaji wala Maam Ba Alaaji Maalik Si laa bëgg, jàngaloo sa doom alxuraan, yaa ngi nax sa bopp. Ñoom de teguñu woon foofu seen tànk, seen njaboot itam teguñu woon foofu seen tànk. Dañaa jàngaloo seen njaboot, jàngaloo seen taaliba, ba jàngaloo kuñ xam ku ko xam sax. Loolu nag ñin foofu lañ toll tey. Da nga yuuxu rek ndax sa xam nag diw laa bëgg, sopp daanu leer, te yow sax ku la fëggoon faatee nekkul sa dënn, benn xasida sax mënoo ko tari. Loolu nag daf ñoo manqué. Affaire bi du ay yuuxu rek, ay yuuxu xam-xam la bu ànd ak njub ak leer. Moo tax bàyyi ne woon fa Sénégalu yahwi tahta zillu Muhammadin wa yaxbudu rabba jallan saana muwahhada. Sénégal duñ dañ mukk di nekk si keppaaru yonent Yàlla Muhammad. Moo tax li fi mag ñi niitoon taal ko fi, ku ko fi bëgg jëlee rek yaa fi bàyyi ko si urgence sax, mënoo ci dara, forcé yaay dem. Ndax dafa am luñ ko ñaŋee ñage ñoo xam ne moo ko téye. Yow na boo ne léegi da nga ko fiy jëlee, Yàlla da lay alak. Moo tax keneen ku fi woote leneen lu dul woote diina, woote islam, da ngay perte. Kon si tënk daal si loolu mooy alxuraan nañ koy jàng, nañ koy jàngaloo suñu doom, nañuy yaru, nañuy yara seen doom, ndax nit bu yarul mënul yere. Nañ fexe ba defaru, defaraati. Loolu mooy base bi nga xam ne mooy defar penc mi fii si àdduna, waaye moo koy defar fii si àllaaxira. Quatrième point bi, xam naa dañ koy tënk rek mook cinquième bi, mooy nasatul kataatib. Daara kañ la sosu? Xam naa ñoom gëstukat yi, muarrixiine yi, ñoom laa koy war a laaj, ñoom seen Siise ak yooyu. Waaye daara mu ngi sosoo bin doom aadama sosoo. Daara mu ngi sosoo bi yonent Yàlla Aadama nga xam ne moom la Yàlla njëkk a yónni si kaw suuf, keroog la daara soso. Daara mooy lan? Mooy alxuraan. Alxuraan mooy lan? Mooy lu lay gindi, orienté la, xamal la lii dëgg ak lii caaxaan. Amul benn yonent bu Yàlla mos a yónni lu dul nga xam ne jox na la mission boo xam ne moom ngay woote di leeral ahkaam yeeg problème yi. Yonentu Yàlla Aadama bi mu nekkee àjjana, si xise yu gudd waaye dañ koy tënk, Yàlla génne ko fa ne ko: "Ihbitaa minhaa jamii'an ba'dukum li ba'din aduwwun fa immaa ya'tiyannakum minnii hudaa", mooy daara. "Fa man ittabaa hudaaya falaa yadillu wala yashqa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'iishatan danka." Yéen ñaar wàcc leen, mooy Aadama ak Hawa, dem ci suuf. Bu ko defee lenn si yéen nag noonu lay doon si yéen. Kon tabi'a boobu la Yàlla bindee doomu aadama. Foo nekkee woote mbaax rek dina am ku la bañ. Waaye mu ne bu ma sama njub li ñëwalee, fa immaa ya'tiyannakum minnii hudan, ker boo yëgee ne woote naa nag, yebal la yow Aadama nga nekk yonentu, képp ku la topp rek texe nga, ku la topp la texeadi nga. Kooku mooy mission bi njëkk si daara, mooy yonentu Yàlla Aadama. Moo tax Abul Aliya al mufassir kabir al jalil, moom bi muy firi aay bi, al huda bi, dana al huda yéene al anbiya wa rusul wal bayinaat wal bayanaat. Nee na loolu mooy huda. Loolu nag génnul daara, loolu mooy ñooñ daara li ñu nekk. Boo demee si yonentu Yàlla Noox, bi ko Yàlla yónnee, da ko ndëxëñ ak daara, ne ko: "Uballighukum risalaati rabbi, maa ngi la yónni nga jottalal ma sama leetar, leetaru sa borom, nga laaye biir nit ñi." Lan lay lañ laaye biir nit? Boo koy laaye biir, lu baax lay doon di laaye biir ko si mbaax, si ragal Yàlla, si topp Yàlla. Loolu ba léegi si daara la delluwaat.
Yenentu Yàlla Isaa si tënk rek, si détail du si xaj, gënoon na yaatu li sax. Bi ko Yàlla yónnee dana ko moom it inna anzalna tawraata, yenentu Yàlla Muusa salaax fiiha hudan wa nuur. Wàccee nañ ci moom Tawraat. Tawraat boobu am na njub ak leer. Leer googu mooy melxati leeru Alxuraan gi war a ñëw ba léegi te ñëwagut. Inna haza la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Muusa. Yenentu Yàlla Isaa, Yàlla ne ko wa aataynaahu injiila, jox naa la Injil, mooy téere bii nga xam ne moom ngay gidee nit ñi. Fiihi hudan linnaasi, mu nekk ak njub ñeel nit ñi. Mel na ni ñu ngi may signaler heure bi, tàkkusaan jot na. Yenent Yàlla Muhammad nag bi nga xam ne moo ndar képp ñëpp, Yàlla ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma balaxta risalati. Tàkk-tàkk boobu, jum-jum yooyu nag, xam naa damay taxaw fii rek, peut-être ñu julli daaneel wala ñu yeew fii rek.
Wax dëgg Yàlla, dégg nañ yu bari, jëriñu nañ ñun ñëpp. Nañ ko waxee woon ca commencement ba. Point yi nga taataan, yi nga indi nii yëpp, bu ko temps maye woon, bët bu set benn la ñu jël rek, parce que benn bu nekk xam naa ne li nga ci war a wax dëgg dëgg dëgg, boo ko ci waxee rek njëriñ la ñeel ñëpp. Kon macha Allah, ablaxta ahsanta, ayadaka Allah wa nasaraka wa saadallah ilman bi jaayi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa aada conférence da ci daan bokk buñ paree def taaliqaat, waaye jarul ko. Fii amut leen lu fi leerut, lépp leer na nàññ. Waaw, jàngale na fi jàngale yu am solo, rawatina ci tarbiya xale yi, yar bi ne ni ku nekk dafa war a dem jàngi Alquran pour moo xam ko. Mi man de du ma ko tuddee réewu jullit ko léegi. Pour lan? Pour kii rek, pour wax ne ñun dañoo war a dellu taxaw ci liñ taxaw. Mooy lan? Doomu jullit bu nekk, lum néew néew, war nga jàng Alquran, war nga xam sa diina dara. Man de am na réew yoo xam ne xëy na miinu ma leen, waaye am na réew yoo xam ne miin naa ko, muy Mauritanie gii nga xam ne dama fay dem toujours. Amul kenn koy gis ku nekk jullit te mokkalut Faatiha ak la ca tegoo, xam diinaam dara, te du ko teree jàng tubaab ba éloquent. Lu tee ñun ñu def loolu? Lu tee ñu jàngaloo suñ doom yi? Oustaz Dramé nettali na benn xista boo xam ne Cheikh Abdoulaye hésité na sax, parce que xam naa ne am na problème am, man mii am naa problème am, beneen jàngalekat am na problème am. Nee na boo demee Nioro, ma nettali ko de, boo demee Nioro, Pa Abdullah Dramé, daaraam ja, nit ñi dañoo ñëw ne ko dañoo bëgg ay kiis parce que sa doom yi ñooy raw ci classe yi. Te nee na doomam yooyu bu ñu dellusiwaatee ci kër gi, seen cahier duñ ko xool. Waaw, seen taalibe ya fa nekk ak doomam ya, suñ dellusiwaatee ci kër gi, seen cahier duñ ko xool. Suñuy agsi rek ñu ne leen acca, ña yore daara ji, ñoom seen yoon nekkut ca la nga jàngi woon école, seen yoon nekkut ca daara ji la ñuy toppatoo ci yow. Te terewul waa dëkk baa ngaa daw di ñëw di ut si ñoom kiis, ne ñoom dañoo am ay kiis parce que ñoom ñooy raw ci école bi. Te pourtant buñ ñëwee ci kër gi sax duñ toppatoo lañ jàngee ci école ba, te terewut ñu ngi jàll. Kon nañ jël suñ doom yi jàngaloo leen Alquran. Damay wax ne jàng beneen jàng bu dul Alquran métier la, nit da koo soxla, man a ñàkk parce que da nga dund. Waaw. Ja'alnaahum jasadan laa yaakuluna taaman wa maa kaanu xaalidiina. Yàlla defut benn jëmm lu ne da nga lekk, da nga naan, mooy nga uti métier. Mécanicien bi métier lay uti, menuisier métallique métier lay uti, mécanicien bi métier lay uti, kiy jàngi tubaab métier lay uti de. Nañ bàyyi xel loolu de, métier la de. Waaye nag diina moom dañ ko war a jàng parce que du métier. Ij baari Yàlla dañ ko war a jàng pour ñu xam ko. Te am na benn éducation bu nekk ci daara yi boo xam ne na ko nit ñi di bàyyi xel, mooy liñ lay jàngal bi ngay nekk xale bu ndaw dafa manqué ci réew mi. Waaye ñi ñu yar ci daara ji, Yàlla dimbale na leen ci, mooy partager. Daara Abdou Lahad ji, xale bu fi indi mburu tey nga dee de. Daara Abdou Lahad ji, xale bu fi indi mburu tey nga dee de. May ma, may ma. Leçon, leçon, leçon la, ah, leçon la de. Xale bi di dagg ci mburu bi di maye, di dagg di maye. Ñun ngi ci daara yi xam nañ ci dara. Di dagg di maye, di dagg di maye. Ñu ngi lay jàngal partage au lieu que bokkut ak fa xam ne sooy dem kenn ku nekk da nga yóbbaale sa mburu, kenn du ñaan kenn. Kenn ku ne da nga yóbbaale sa gutt boo naanee, kenn du ñaan kenn dox. Xoolal éducation boobu nga nekk ci ba màgg. Éducation boobu nga nekk ci ba màgg, doo xam partager. Boo nekkee milliardaire sax, li nga tàmm woon mooy sa mburu kersa yow kenn, sa gutt ndox yow kenn, loolu nga tàmm woon. Waaye xoolal ki ñu yar nii nga xam ne mburum bi buy ñëw, moom li muy njëkk a ba xel mooy bu ñëwee dañ koy ñaan. Moom loolu moom ba la ko xel. Moom itamit ba la xel ne bu ñëwee day maye. Ñu yar la ci loolu ba nga màgg, nooy def? Partage rek ngay def, ah. Partage ngay def, ah. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Xool leen ñi jaar ci daara, ñu jàngal leen niñ tàmmee partager ak ñeneen. Yow mi juddoo ci kër sax goo xam ne dañuy jàngal leneen, xoolal ñi jàng Alxuraan niñ tàmmee partager ñoom par rapport ak keneen. Kër goo dem fekk fa ay doomi daara, da ngay yaakaar ne ñii lu ne la ñuy am, waaye fekk amuñ dara. Waaye lan moo tax? Dañoo tàmm partager.
Kon nañ delloo suñ doomi ci daara ji, ñu jàngi daara. Suñ paree jàngi métier, amul problème. Buñ paree dem jàngi métier. Man de waxuma kenn bu mu jàngi tubaab, waaye nañ dem jàngi alquran, parce que ijbaar la, maanaam force la. Nit ki daa war a jàng diina, daa war a jàng alquran. Ku jur doom mu nekk jullit, yow nga nekk jullit, demal jàngaloo ji ko alquran. Lum ca am ñu xam ne lii cëram la. Soo bëggee mu uti métier, nga dem utali ko métier, mooy nga dem dugali ko école mu jàngi tubaab. Métier la, métier la de, parce que xam-xam métier la, xaalis nga ci ut. Bii nag Yàlla moo la ko sant ne la da nga koo war a def. Gis nga, ku jàngalu sa doom al tubaab, ku ko jàngaloo wut tubaab, amoo ci bàkkaar. Waaye boo ko jàngaloo wut alquran, am nga ci bàkkaar. Su ëllëgee yowmal qiyaam dañ la ko laaj, parce que yaay masuuliya bi, yaay responsabilité bi de. Ah, su ëllëgee dañ la ko laaj. Waaw, xale ñëw na wax saxaaba, benn saxaaba, benn xale ñëw na, benn waay ñëw na boole yonent bi saa salaam doomam, ne suma doom ji nii la mel, nii la mel, nii la mel. Yonent bi woo ko ne ko: "Yow, kii sa baay la nanga." Mu ne ko: "Xanaa man aw ma, xaaral ma laaj." Mu ne ko: "Pap, xanaa man aw ma droit?" Mu ne ko: "Ankay, am naa droit kay." Mu ne ko: "Kii mooy suma baay. Fa ma war a juree awalan, juree wut ma fa. Tur wi ma tuddee, wi ma war a tuddee, tuddee wut ma ko. Jàngaloo wut ma alxuraan." Mu ne ko: "Jógal dem, kii yaa ko tooñ, waaye tooñatul la." Kon nañ bàyyi xel loolu ñun. Léegoo léeg xale tooñut baayam de, xale baayam moo ko tooñ, parce que fa mu ko war a jaarale, jaarale wut ko fa. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, Seydil Muhaadara Oustaz Dramé, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla li nga fi jóor ci xam-xam, yan nañ ko dégg te man koy topp. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay ndokkeel, di ndokkeel suñ baay, di ndokkeel say rakk, di ndokkeel famille bi yëpp. Daara ji nii, incha Allahu rabbi, yan na Yàlla dëgëral ko te dëgëral ñooñ daara ji. Ma lay conseillé nag, yombut nag, waaw, yombut de. Soxna ci ak ñi war a ñëw encore, bàyyi leen ko xel, yombut de. Ki nekk ci daara ji nii, du loo ko laaj am na ko de. Du ne ñi ci mbedd mi li ñuy sol loolu ngay sol de. Du li ñuy déglu moom ngay déglu, du téléphone yi ñu yore moom ngay yore. Bàyyil xel ne kii faqiirab Yàlla la bu toog fii di jaamu Yàlla kese de. Ah, nga bàyyi ko xel. Famille bi yéen tamit ngeen bàyyi xel loolu. Li sëñ daara wax am na solo. Yéen ñi yore dara, dee leen fekk waaj ci daara ji di ko jox dara pour mën a toog pour jàngale daara ji. Bëri na jàngale te alquran yoo xam ne sama benn rakk ñoo bokk benn baay, dafa jàng ba mokkal alquran, jàng xam-xam ba pare. Ma ne ko, mu ne léegi day dem commerce ji. Ma ne ko: "Waaw, lu tax ngay dem?" Ne damay dem rek. Xam nga man damaa mën a topp action. Ma ne ko: "Lu tax ngay dem?" Mu ne damay dem commerce ji rek. Ma ne: "Xanaa yow da ngaa xeeb ci luñ nekk?" Mu ne: "Waaw, dama koo xeeb kay, yéen nekku leen ci dara." Dégg nga dégg-déggam boobu moom itamit. Ah, moo tax foog nga am imaan. Yal na Yàlla may ñu imaan guñ ko defee, parce que imaan a koy def de, du caaxaan de, imaan moo koy def. Waaye nag yàgg-yàgg, innal fadla bi yadillah yuuti man yasha, wallahu sul fadlil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Suma sañ-sañ la fii ci kër gi, ndax tey jii suma yaram dafa daw trop, te xam ne lu du alxuraan du dara. Alxuraan rek mooy dëgg. Kii nii tey jii suma baay ma nijaay ji toog, jàkk ji biñ koy samp, jafe-jafe dëgg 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 am na, waaye alxuraan rek ay dëgg. Mu ngi nii toog, mun na maa seede ak mag ñi nga xam ne fekke woon nañ ko démb. Waaw, kii ni ngeen wax yéen doom yi, ci yéen laa lay tontu pour li ngeen jël kaye bi bind. Li ngeen bind, ñun dëkk doy war nañ mën bind lu ko raw sax ci moom, ndax lu ko doxee la. Surtout man mii nga xam ne nag man dafa doon jëflanteeg suma maam, suma waajur, kilifaam moom ci boppam. Ni ngeen di taggee seen kilifa, moom mi ngeen ko taggee, moom taggee na ko kilifaam. Ndax kilifaam daana jóge fii dem suñ kër a nga ne ci tëli ba, ku nekk defe de dara jeexaluñ dara, waaye moom mii waajuram daana jóg ñëw suñ kër. Man boobu 30 dërëm laay joxe dépense. Am na ku ko xam fii ci mbooloo mi, daana ko fekkee. Bu ñëwee bala moo dem marché, day jaar ci kër ga mottali ñu waajuram, mottali ñu la ñuy war a togg ñun. Waaw, muy maam Baaba, muy sa waajur, di maami xale yii, muy borom daara ji. Kon nag lii nga xam ne bind ngeen ko, da ngeen ko bind sax, mais xamu leen sax exact lim doon. Waaw, lii nag moo tax ma ne man fu ma jaar naa taxaw wax ne yéen seen waajur yi dafa am fu mu jaar ak ay waajur yi ci koñ bi. Moom it waajuram am na fu mu jaar ak suñuy waajur ñun, ci lu wër peng te muy dëgg wër peng. Man lu ma fekkee, maa ngi suma 60 at ak lu tegal. Kon nag te boobu man xale laa, man ñëw di ko teewee, ay waajuram ñëw, bu jógee fii ñëw ba ca kër ga fekk ma suma maam toog, mu toog, mu jëflante moom, ma jëflante, mu door a dem marché. Kon nag yal nañu Yàlla defal jàmm, yal nañu Yàlla may fanu gudd, wér ak wérle. Mu ngi nii de, xeebu ma, ndax mu ngi nii kat cër boobu ba léegi moom da koy doxal, ndax fi mu ne nii fu ma fekk mbooloo mbër ba dina dugal loxoom ci poosam, ñëw ne ma géey am lii, te man maa ko waroon jox. Fi mu ne nii buy jox di am, man maa ko waroon jox, waaye moom fi ne moo may jox. Kon nag yal na la Yàlla may fanu gudd, wér ak wérle. Am ngeen chance nag bu rëy, ndax jàkka ji biñ koy daj, biñ koy jot, biñ koy jote di coono la. Tey jii fii yéen a ngi ni mu ñëw ne maa def lii yëpp, amul benn warate, kenn ku mën a taxaw ne tey jii fii maa ko moom. Am na wala amul?
Amul de. Ah, kon nag alhamdulilah rabbil, sant Yàlla bu baax a baax ci loolu. Ngeen sant Yàlla bu baax, seen waajur yee ko liggéey ci Alxuraan alkarim. Alxuraan samp lépp, Alxuraan sant samp jàkka ji, moo samp kër gi. Tey jii kër gi ku xamoon ba fa paa bi nekkee, nga xam lu mu am jox ko doomu aadama yi. Tey jii nga xoolaat, nga xam ne Alxuraan rek kay dëgg. Yal na Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf, merci, alhamdulilah rabbil alamin.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.